Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kurus goog ngeen di gis nag mooy kurusuk Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, gim daan jaam ak boromam. Kurus a ngi nii goog tudd na tur Yàlla yu bari, waaye kurus a ngi nii gu Yàlla nangoo ñaani Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Ñu barkeelu kon ci kurusu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Daal yi ngeen gis, daal di si Alhaji Omar Fouti Tall, al mujahidul akbar, ki nga xamante ni si moom moo nooyal mboolem goxi àddina ci ay xare jihaad, xeexal lislaam ba lislaam taxaw. Ngeen gis dàll yooyu, tabaarakallaahu, nit yooyu di ay tabaarakallaahu yu jeexataloo nag ci si Alxaaji Umar Fuuti Taal radiyallahu anhu. Jaaseem jaa ngi noonu nag, muy jaas yi nga xamante ni wax nañ ni si Alxaaji Umar Fuuti Taal moom moo ko daan yor. Exposition bii ñu def fii ci Tiwaawan moom lañ leen di wanale. Gis nga taalibe yaa ngi noonu le, ñoom itam jóge fu nekk ñëw fii ci Tiwaawan di xool jeexital yi. Fii boo fi ñëwee, ñu ngi fi exposé mboolem këri diine yi, Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, ngir lan? Jeunesse bi mën a xam seen héritage, muy seeni ndono ci wàllu diine. Gis ngeen fii la ñu rangale nag téere yi Cheikh Seydi El Hadji Malick yu bare bari, ak di exposé ay photo ci jeexitalu mag ñu baax ñi fi jaaroon. Gis ngeen garambu bu bii ngeen gis, tabaarakallaahu, wax nañ ni Cheikh El Hadji Mouhamadul Habib Tijaani di doomi Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu moom moo ko daan sol. Gis ngeen keroog bi Seydi Sëñ Babacar Sy génne àddina, journal bi ñuy wax Parisien, La Parisienne, moom moo ko yëglee woon. Gis nga ko, mi ngi noonu wane ni ku tedd ko bàyyikoo na fi. Course gii ngeen di gis muy course 1000, Sëñ Babacar Sy moo ci daan tudd Yàlla. Alluwaam jaa ngi noonu le, satala gam daan def njàppoom maa ngi loola. Lee ngeen di seen nag mooy micro boobu ngeen di gis Sëñ Babacar taxaw tiim ko di xutba, mooy micro boobu nga xamante ni micro la woon, tabaarakallaahu. Sëñ Babacar Sy ak ay jeexitalam, kursu 1000 gaa ngi noonu le ak yeneeni jumtukaayam. Jaas yi itam ci jaas yi ñu wane woon léegi la ñu wax ni itam ci jeexitali si Alxaaji Umar Fuuti Taal radiyallahu anhu ca la bokk. Ba tey rek, tabaarakallaahu, yéen ñiy topp, gis ngeen yi yëpp doon ay jeexital ci kër gi, doon ay jeexital ci xadra bi, waaye doon itam ay jeexital ci manuscrit yooyu nga xam si dafa jeexitaloo. Gis nga kaala goo ngeen gis Sëñ Babacar dawloo ko ci garam bu bon, kaala gaa ngi noonu ngeen di gis. Gis ngeen yére bii, gis ngeen Sëñ Babacar sol ko, toogoon fee ca kër gi ñuy wax Njaasaan ci Tiwaawan, ca buntu kër ga wala boog genn ci këram yi. Yére ba mu ca sol moo nekk nii. Gis ngeen mi ngi Sëñ Babacar sol yére baa ngi nii tey ñu lem tegal leen fii, tabaarakallaahu. Yére bu tedd ngi nii boo xamante ne ci jëmm ju tedd la daan tegu. Dàll yi nee nañ dàll yi Sëñ Babacar Sy la, waaye ku gis bonnet carré bee xam ni mooy bonnet carré bi ngeen miin ci bopp Sëñ Babacar. Njoowaan gi wala bokk tooguwaay bii, piliyaan bii, fii la Sëñ Babacar nag daan toog di recevoir julliti Yàlla yi, di faj seeni soxla biir ak yu bitti. Gis nga Kifaayatu Raaxibiin ci mbindi Cheikh Seydil Hadj Malick yi la bokk, moom itam lañ leen moolal tegal leen ko foofu ak yeneen i jeexital yoo xamante ni mi ngi bàyyi ko ci xalima ak Cheikh Seydil Hadj Malick Sy radiyallahu anhu. Yii ay jeexital yu am solo yooyu ndaw ñi war nañ ko xam, àddina itam war nañ cee jot. Looloo tax tey jii ñu ñëw di leen ko jox. Gaal gii ngeen di gis, tabaarakallah, der la, Sëñ Babacar ko moomoon, nee nañ daana fa denc ay dencam. Waaye gis ngeen photo Seydi Hadji Malick boobu, dafa am barab bu doon lakk, lakk ba jeex, waaye bañ demee li ñu seetlu mooy la fa nekkoon lépp lakk na ba mu des photo góor gu tedd gii di Seydi Hadji Malick Sy. Lu taq ci moom doo lakk. Moo tax taalibeem yi war a xam ni jàpp nañ ci ku wóor, muy Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu.